Africa TV bi ñu am mbégte ak kontaante tey fii nga xamante si ni nag ñu ngi buntu Sams Prestige. Ah, li fi xew nag mooy Kaaw doomu Thiès mooy def anniversaire am fii nga xamante si ni mooy buntu Sams. Waaw, tey nag di ngeen fi gis bépp artiste, artiste boo leen bëgg a gis ak boo leen ñëwee fii di ngeen ko fi fekk. Bu ko defee nag da nga dinaa leen wax ni leen bu leen fàtte aimer di abonné ndax yaa ngi fi. Bu ko defee dañuy daal di laaj sama waa ji rek tey lan moo ko fi taxawaayam ci.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay. Mbaa yaa ngi si jàmm rek?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Dañ la doon laaj tey lan mooy sa taxawaay fii nga xamante si ni mooy buntu Sams Prestige.
Waaw, sunu taxawaay fii moom mooy sunu frère, sunu xarit Kaaw moo aye. Looloo waral sunu teewaay fii si Sams Prestige. Di nuyu ngi leen di ziar bu wér a wér a wér, ndax Kaaw sama frère la, maaka sama doomu bàjjan la. Mu doon koo xamante ne nii vraiment ku yëg doomu aadama, ku bëgg tamit li muy def. Vraiment mu doon koo xamante ne nii wax dëgg Yàlla respecté na ay mbokkam, bëgg na ay mbokkam, respecté na ay waajuram. Wax dëgg Yàlla, li ma koy ñaanal moom mooy muy yokk lool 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 ba lii ñuy def fii tey Sams Prestige bi mooy deuxième édition, te day gën a yaatu te day gën a baax, incha Allahu rabbi. Te lii nii bientôt dinañ ko def ba def ko Grand Théâtre, incha Allahu rabbi. Ndax maalo wi moom ku jóg ñu jóg moom, te moom maalo wi moom ñoom moom vraiment ñoom ñëpp ay jàppalante. Te incha Allahu rabbi Kaaw day jëm sa kanam, incha Allahu rabbi, si kàttanu sama borom. Li ma koy wax, li ma koy dolli mooy lenn rek. Waaw, fu mu teg tànkam na gën a yokk ay jéegoom rek te xam ne day gën a baax, incha Allahu rabbi dina baax. Nuyu nañ leen, ziar nañ leen yéen ñëpp, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Nee na nag nuyu na ko tiyaara. Waa, damaa gis fii DJ Pakito. Pakito, noo def?
Maa ngi nii, maa ngi nii.
Waaw, dama lay bàyyi nga nuyu.
Waaw, ma nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di ñu topp, di ñu bàyyi xel, di ñu seetaan aussi, ñu leen di suivre aussi, di leen bàyyi xel baax baax, di leen jaajëfal ak coono yi ñuy partagé ak ñëpp. Tey xam nga fu mu toll nii, bés bi tey dafa ala doome, ndaxte donte tey dañu jógee ci li nga xamante moom mooy bés bi ñu doon jox trophée meilleur jeune animateur à Thiès. Tey ñu doon jox trophée bi muy waa Africo agence yi, ñoom ñoo ñu ko doon jox fii ci hôtel Big Fin bi. Fa lañ jóge nii, ñu jël trophée bi, dellu siwaat, ñëw wàcc Sams, war a demaat fële Agora ngir ñëw fekk si bésu Kaaw bi. Ndax Kaaw yaakaar naa ne Thiès ñëpp xam nañ ko ci mbaaxam, ci yaroom, ci teeyam ak mën li muy def ak bëgg aussi nit te am valeur. Xam nga nit mën nga bëgg li ngay def mais doo am valeur, mais Kaaw dafa am valeur. Valeur mooy oyofam, valeur am mooy ndamam bi nga xamante da koy am ci kaw li muy def. Te loolu noonu moom lañ koy encouragé. Léegi maa ngi déggante ak Serigne Ngagne, mu ne ma moom mu ngi ci biir, yegg si na. Donc man aussi maa ngi fas yéene ñëw léegi, yegg si léegi, jàkkaarloog ñoom. Donc mu nekk nag loo xamante ni lu am solo la, ñu leen ci béggee, di ko souhaité nag mu feete ko at yu bëri, waaw.
Waaw, amin waay, amin. Kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na bu baax a baax a baax. Ndaanaan bi, salaamaaleykum sëñ bi, noo def?
Waaw, soxna si, na nga def? Ñu ngi lay siyaar.
Waaw, dañ lay bàyyi nga nuroog téléspectateurs yi, di la laaj tamit lan moo fi taxawaay tey fii ci bis bi.
Waaw, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di la souhaiter ci bis bi, di la wax tamit ci bis bi lu bare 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 bare. Waaw, ndax ki ka jar daal la ko jar. Waaw, ndax Kaaw sunu xarit la, sunu rakk la, sunu àndandoo la, sunu lépp la daal. Kon suñuy wax ci moom mën naa ne du jeex, ndax Kaaw doon na koo xamante ni il est sympa, ku bëgg doomu aadama yi la, ku fonk doomu aadama yi. Kon moom lu mu am rek mérité na ko, surtout nag ay waajuram, ndax ay waajuram dañoo doon ñëpp ñoo xamante ni te leen a bëgg. Kaaw waajuram jaral na ko lu ne. Man mii di wax ak yow xaritam laa, ñoo àndandoo, ñoo fowandoo, ñoo màggandoo, ñoo defandoo lépp. Kaaw bañ na ko ba lii mu nekk nii sax liñ naan du sens, méritam la, ndax lu mu mérito la war koo am. Ndax Kaaw bëgg na ñëpp, fonk na ñëpp, faale na ñëpp, ba surtout fi muy doon liggéeyee, ndax fa mu doon liggéeyee ñun ñoo fa nekkandoo woon doon liggéey. Muy bërëb boo xamante ni sunuy culture maam la, ndax ñun ay loobe lañu, ñun ay loobe lañu. Mais Kaaw dafa ñëw, yemul ci liggéey aar bi muy def rek, mais dafa ñëw gën a dàbbali li ñuy liggéey ñun, gën koo yokk fonction bi, Kaaw gën koo yokk. Kon bésam bii dañu koy ñaanal Yàlla mu doon ay bési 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 bés, doon loo xamante ni Yàlla na doon njëglaayam, ndax Kaaw ñu nag moom démb la woon. Waaw, ndax ay frère lañu, ay mbokk lañu, ay ba Kaaw mënu maa wax ci moom lépp daal, ndax bu ma waxee rek sama xol day fees. Kon maa ngi lay sant nag yow, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, di ñaanal télé bi nag ca kaw ca kanam ci lu baax, incha Allahu rabbi Yàlla da koy def. Merci.
Amiin, kàddu yi rafet na. Ndax Kon ñu daal di dugg ci biir, daal di xool lan moo xew ci biir.
Moo tax bu wootee ñëpp xam nañ tey festival Kees tey dafa am, mais boo xoolee salle bi nga xam ni am ak nit ñi jàmm rek moo am solo.
Waaw, nee na boo xoolee am ak nit ñi jàmm moo am solo, te li mu wax dëgg la. Waaye daal en tout cas daal xam naa ne daal Kaaw moom am na cër boo leen ko jox bu baax a baax.
Waaw, lépp ci moom la, parce que bu ndaama yebee ñoro ca doxin bala, aar bi dafa yaatu, mais ku nekk yaa ngi ciy béy sa waar, mu ciy béy waaram. Du ñu ne mu ngi ciy doog a ñëw, waaye kenn ëpp ko sañ-sañ ci aar bi. Moo tax bu wootee ñëpp nañuy jaay seen lal, jaayante, parce que dañoo jaayante. Bu ñu jógee fii dañuy dem fële nga xam ne mooy festival bi. Kon li ko jar rek moo ko jar, baax rek a am solo.
Dëgg la, kon baax rek a am solo. Kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, kàddu yi rafet na.
Télé bi sama télé la, Kees TV, di télé boo xam ne wax dëgg Yàlla disponible, mu nekk télé gox bi, ñëpp nañ ko bàyyi xel. Képp kuy def sa événement tamit nañ ci woo Kees TV, ñu ñëw am ci taxawaay. Merci.
Waaw, incha Allah, kàddu yi rafet na bu baax. Soxna si, noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Yàlla.
Waaw, yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi am tawfeex.
Maa xeeboo li nga def?
Xeebu ma ko.
Ah, kon baax na. Nii daal nga ñëwee accompagner Kaaw ci bisam.
Gis nga, mu ngi noonu.
Dañoo bëggoon na nga sàdd ci tuuti kàddu rek, ñu xam ne yow Kaaw sa lan la.
Waaw, Kaaw maa ngi moom ñooy joué appartement, mu nekk sama jëkkër, mu sonal ma.
Ah ok, yaay aawo bi kon wala yaay ñaareel bi?
Man maay aawo bi di ñaareel, maay lépp.
Ah, daa mel ni yow la dàqoon keroog de. Ah, yow la dàqoon. Ayca, kon ñëwal.
Donc looloo tax nag ma franchement Kaaw sama xarit la avant tout. Si bu ñu génnee ci affaire théâtre bi, sama xarit la, sama doomu ndey la. Donc maa ngi moom Yàlla boole ñu ñuy joué, te Kaaw képp kuy joué ak moom rek macha Allah da ngay dem. Donc mu nekk nit ku baax, nit ku yaatu, moo tax lu mu xewle dañuy ñëw. Lu mu xewle am na yeneen yitte sax, mais dañoo bàyyi yooyu ndax moom. Kon donc moom moo ko jar, bu ko jarul woon duñ fi ñëw. Vraiment dañ koy ñaanal nag lii muy def nay dund di ko def, di ko def ba ñuy dem Dakar, xam nga, di ko fa defee si barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin waay. Aawo Kaaw baa ngi, xool leen ko bu baax ngeen xàmme ko, kii mooy aawo Kaaw bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tonton, noo def?
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Waaw, di la delloo njukkal bu baax, waaw.
Waaw tonton, mbaa xeeboo li nga def ci bisu Kaaw bi ni nga fi ñëwee?
Non, duñ ko xeeb ndax bisu Kaaw bi dafa nekk bis boo xam ni dañ koo fonk loolu, wax dëgg Yàlla. Mu nekk rakk ju baax, rakk joo xam ni liñ naan Kaaw de man day sama dëkkandoo. Li ma wax ci biti rek moom lay seedewaat ci Thiès TV. Ñoom tamit ñoom taxawaay boo xam ne am na solo ci bis bi. Ñu ciy gërëm El Hadj Wade moom mi nga xam ne mooy le PDG, moom nga xam ne mooy jàppale jeunesse bi, surtout les artistes. Kon Kaaw boo amee bisam bi nga xam ne mooy deuxième édition, ma dem ci ay mbokkam barki dem ma jël ko émission. Wax dëgg Yàlla, yaayam di seede ci moom, soxnaam di seede ci moom, ay dëkkandoom di seede ci moom, seede ngëneel yoo xam ni Kaaw moom moo ko jëriñ waa Thiès. Kon lii nga xam ne moom lay def, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko réussite bu mag, ndax lii nga xam ni def na ko Thiès, mënoon na koo defee ci Ndakaar, waaye xam ne fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, fii la cosaanoo, mu def ko Thiès kaay. Li nga xam ne mooy artistes yëpp ñëw nañ, képp koo xam ne rek nawleem nga, ñëw nga ci bis bi, wax dëgg Yàlla soutenir ko ci bis bi. Kon du ñu def lu ñaanal ko moom gudd fan ak wér ak wér li ci bi jaay Nabi Mustafa. Mam mbégte bu baax ndax bis bi da ciy waxtaan ak man ba bis bi sotti. Kon su ngeen ñëwee Thiès TV ñëw jàpp ci bis bi, kon dañuy def di ñaanal waa Thiès TV jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko ci bis bi, di leen ñaanal yéen ñëpp, jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax tamit lan ngay wax suñu site bi nga xamante si nii mooy Africa TV.
Waaw, site Africa TV nag dafa nekk site boo xam ne nekk na site bu am solo. Képp koo xam ni soxla nga li nga xam ne mooy publicité wala nga soxla cérémonie, boo ñëwee ci site bi dinañ la ko defal ci ni mu waree. Te boo leen ko soxlaa da ngeen di gis Seydou, wax dëgg Yàlla mu nekk xale bu yaru, mooy jinne caméraman yi, xale boo xam ni wax dëgg Yàlla lu mu la cadrel rafet ak wér. Yow mi yor dëpp ma micro bi tamit maa ngi lay ñaanal gudd fan. Gis nañ taxawaay bi nga xam taxaw nga ko ci Thiès TV, mu nekk taxawaay bu am solo, macha Allah.
Waaw, ñu ngi lay delloo kàddu yi bu baax a baax. Yow tamit ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, di la ñaanal tamit jàmm ak sa jàmm yaram, di la wax kàddu yi rafet na. Merci ton xarit bu jongama bii dafa jongama ba yàqu.
Déggal loolu ci Mu ko simple rek.
Baa xeeboo li nga def? Waa nii nga ñëwee.
Boo Ñu ñuy ñaan mu koy def ay édition édition. Di nuyu waa Thiès TV, di nuyu DG El Hadj Wade. Macha Allah, moo Kaaw démb lañ. Thiès TV moo Kaaw démb lañ, loolu du tey. Macha Allah, dama koy ñaanal El Hadj Wade diggante ma Kaaw, chaque année muy demee nii rek, macha Allah.
Amiin. Mais tamit dañu lay wax ne la dañu am benn site bu bees bu tudd Africa TV. Africa TV nga xam ne dafa ñëw tey ci bisu Kaaw bi, moom tamit lan nga koy wax?
Waaw, macha Allah, di nuyu waa Africa TV, di leen ziar, leen wax ne Thiès moom instant yi, macha Allah, télé yi dañoo bari, mais dafa bari ñu, maanaam Africa TV moom tamit ñoo ngi koy sant ndax def déplacement ak dérangement dafa metti. Macha Allah, ñu koy kontaane moom tamit.
Dëgg la, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, kàddu yu rafet na, waaye daal sa
Waaw, gis nga ko de, ñëw rek.
Nii nga ñëwee ci fi Kaaw yi.
Ma jaaxal de, man maay aaw buuru këram.
Ah, yaay awa buuru këram.
Waaw.
Yaay awa Kaaw bi wala?
Waaw, loolu de la Yàlla dogal.
Ah, moo tax jonga moom, macha Allah.
Gis nga ko de, nii de laa ko def, simple ko rek.
Kontaan nañu bu baax a baax, ni nga ñëwee sa bisu jëkkër ji daal neex nañu. Moom nag ndaanaan la, barki Rasulilaay. Kii moom moo may rey, ba ma ko séenee ba tey maa ngi koy xool, xamoon naa dinaa ko topp. Mais yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant bu baax.
Ah, maire kii yaa ngi nii de, maire loolu noonu damay bañ koo tudd de, mu tudd wala? Kii mooy maire réseau, maire réseau ngi nii. Waaw, maire réseau, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di am kontaan ak mbégte ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo, macha Allah.
Waaw, tey nag site bi nga xamante si ni mooy Africa TV moo ñëwoon fii nga xamante si mooy Samsi Prestige ci bisu Kaaw bi. Léegi nag dañu bëggoon a xam yow Kaaw sa lan la ak lan moo tax nga jar déplacement ñëw fii Samsi.
Waaw, Kaaw moom sama xarit la, ñu yàgg lool te lu yàggul na dëgg la. Sunu xaritoo nekkul lu nit ñi gis, mais ci suuf la nekk. Amul lu muy def ci àdduna te duñ ko partagé, amul def ci àdduna te duñ ko waxtaane. Ba ci man ak moom yëpp, sunu borom boole nañ ci loolu. Dama nga ziar, après nga ñëwaat.
Waaw, après ñu ñëwaat, borom bis bi day bëgg.
Li mooy l'histoire retiendra. Macha Allah. Ndax boo gisee Kaaw, gis Yoro ci wetam, gis Borom Gaajo ci wetam, ah, nga war a xam ne nag lii ndeysaan. Waaye yëkkati ci maamam liggéey. Waaw waaw. Waaye ci leen li waaye ndey ndey kaay ne ma toog. Yëkkati ma loolu. Waaw.
Léegi nag léegi na ñëpp toog. Waaw, ñëpp jël seen place. Merci beaucoup. Kaaw, merci. Mais xam nga lan laa bëgg di jëm Papis. Xam nga nee naa leen Kaaw bésam nii rek la mën a demee. Waaw. Ba tax na dafa am benn ndaanaan. Ndey la nga xam ca Kaaw yow maa ngi lay nuyu. Merci DJ.
Man di bëgg naa la, ana seen Fatma lay waay. Bàkk naa lu ñaawe, ku ci bëgg Kaaw sa loxo may xool. Ana Seri Fatma Lawbe lay waay.
Maa sa loxo may xool, man de dama lay woy kaw yaa xewle, sa xewle dafay neex, ku mel ni man day ñëw, doomu yaay bu may fayoley fayoley lay kawe sinaay tey la sama yaay ñi ngaan njaay, doomu yaay yow laay way waaye man ma làkk naa la doo ñaaw, gis naa fi saa neex man ni bi may way mbokk yaay mbay caam, xanaa xamuloo maa ngi di njaay jabaru mbay caam ñoo bokk benn baay.
Dégg ngeen li mu wax, nee na Kaaw léppam la, jaral na ko lu nekk. Léegi nag ñun dañuy bëggoon a xam ndax yow série du man bi foofu doon nga yem ak ñun, am yaa ngi am yeneen yu ñëwaat?
Non, série du man bi mi ngi ba ci troisième saison te ñu ngi ci deuxième. Nañ topp rek xool ndax li si kanam rawali bët, mais en tout cas day gën a dem, di gën a tàng, di gën a neex, di gën a doy waar, te na ko ñëpp xaar incha allah.
Ah, man de kon dinaa ko xaar incha allah rabbi. Kàddu yi rafet na bu baax a baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Man moom xam naa sama dañ lay laaj site bi nga xam si mooy Africa TV moo ñëwoon seet si la ci sa anniversaire bi.
Waaw, Africa TV, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne tey bisu kontante la, bisu xol bu sedd la, bis la boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla xol yi sedd na, amuñu dara lu ñu wax lu dul bégte wan ne tey ñu ngi partagé ak suñu nawle artistes yi. Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Waaw, bég nañ.
Dégg ngeen ko, Kaaw nee na tey su kontaan na bu baax ndax Africa TV ñëw na fii teewal ko ci bisam bi. Waaw, bi nga gisee nit ñi ñëw, ku ne déplacé wu fu nekk, sa yaram nan la def?
Waaw, macha Allah, lii dafa wan ne rek bëgg yëgu koy fay, bëgg yëgu koy fay. Macha Allah, nit su la bëggee da ngay wane ne kii bëgg na ma, te artistes yëpp ñoo yem. Moo tax man mënu ma wax tey lu dul sant rek laay def, sant rek laay def.
Yow Kaaw, kenn bañu la ndax li ngay def dafa neex.
Ndeysaan, waaw, mais ñi gars yi di def moo daax.
Parce que yow da ngay bëggal askan wi, di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom, kon boo xewlee c'est normal ñëpp
bégal askan wi. Waaw, kontaan nañ, ñun ñëpp dañoo jóg pour bégal askan wi, macha Allah. Waaw, kontaan nañ.
La laaj nan nga gisee anniversaire bi ak yow tamit Kaaw sa lan la, sa wóllëre la wala?
Waaw, Kaaw sama wóllëre la, sama wóllëre bu yàgg. Kaaw sama xarit la, sama lépp la. Di wax anniversaire bi, macha Allah, Sénégal gépp teew nañ fi. Ma koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal mu koy féete ay ati at, Yàlla defal ko xéwal ak sutura ci barke Seydina Muhammad.
Ah waa Baye, yow Baye dañu laa gëj a gis de après série Tia kii koor gi ba tey kenn gisaatu la.
Mais koor gi ba léegi ñaata mois moo ci tegagul? Un mois la di nga ne gëj nga maa gis.
Ah, man dama laa gëj a gis.
Waaw, da ngay tàppe waat xoolaat ma, maa ngi fi de, maa ngi doxal de.
Ah, yaa ngi doxal.
Maa ngi doxal de, yaa gëj a am connexion kon.
Ah, doo mu partagé ma am Fan laa jëndee connexion?
Non, da ngay wut connexion. Borom site bi nee ko mu jox la nga jënd connexion.
Yow yaa may jëndal connexion.
Déedéet, kii moo lay liggéey loolu, nu mu tudd?
Yow yaa ma war a jëndal.
Nu site bi tudd?
Yow bu lijjanti site bi, jënd ma connexion.
Ay waay, kii dàq nañ ko di. Nu site bi tudd? Mu ne ma bu lijjanti site bi. Man nag bu ma lijjanti site bi, damaa bëggoon ñoo abonné daal di laal cloche, waaye ne bu ma lijjanti site bi.
Bàyyi nee na ngeen abonné daal di laal cloche bi ndax foofu fu baax la. Bàyyi moo ko wax, mu ngi nii taxaw, moo ko wax, nee na ngeen aimé, abonné, partagé.
Kon Kon abonné leen.
mu daal di dem. Waaw, Mu jeex.
partagé, laal cloche, abonné.
Mas bi tas.
Mu jeex. Seetaan nooñu, monsieur le ministre, seetaan nooñu. Yaa ñu gën, monsieur le ministre. Seetaan nooñu. Man nañ yaa jox réew mi nga fowee ñu, waaye defoo ko. Monsieur le ministre, kontaan na ci yow. Ministre de l'environnement, ministre de l'indépendance, ministre de lépp. Happy birthday, happy
Man tudduma binom.
Noo tudd?
Boo xamul fu.
Waa bu ni nga def baax na de.
Waaw, non, xeeb ma ko, damay foo.
Bu baax, xam nga ni yaa ngi toj àdduna bi.
Waaw, xam nga.
Ak waa polygame.
Kon maa ngi koy toj.
Yéen waa polygame, yéen a ngi wàcce àdduna.
Waaw, polygame moom, polygame wax dëgg Yàlla dafa xew, Yàlla moo ci teg loxo. Vraiment ay artistes yu talentueux, ay artistes yu mën la ñuy def, ay artistes yoo xamante ni sérieusement parlant, bi ñu yàggee def art yàgg na. Mais nag des fois da ngay def patching, nga def un casting boo xamante ni day regrouper ay artistes, ñu def benn affaire, mu am benn buzz, Yàlla teg ci loxo, te loolu la ñu ngi koy sant Yàlla.
Kon de sant Yàlla bu baax ndax moom yéen a ngi wàcc àdduna. Tey nag nga ñëw fii nga xam mooy Sams ci anniversaire bi nga xam ne Kaaw moo ko waral, dañ lay bàyyi nga daal di sànni sa kàddu.
Li ma ciy wax du dara lu dul Kaaw lu mu am da ko mérité. Kaaw dafa yàgg liggéey. Wàllu art ku ne xam na ni c'est des soubassements. Wàllu art ku ne xam na ni c'est des hauts, c'est des bas.
Wàllu art, ku ne xam na ni dafa métti. Wàllu art, ku ne xam na ni du affaire bu yomb. Mais Kaaw a eu à chevaucher, Kaaw a eu tout simplement à se démerder. Kaaw a fait 17 ans de carrière, c'est pas 17 jours, c'est pas 17 heures. 17 ans de carrière dafa metti, mu galéré ba yegg si tey aujourd'hui ci jàppantati gi, Yàlla ñëw wuy si ko. Loolu day wane ni rek c'est un message qu'on donne à tous les autres jeunes acteurs que bu ñu nekk ci benn affaire, nañu ko gëm, nañu fighting, nañu ci nekk fi léegi ñu ngi koy def rek, incha Allah Yàlla dina leen ci fekk.
Waa, kàddu yi rafet na. Bu mu ngi nii, moom mi nga xamante si nii moo nekk ci polygame bi, ndax polygame moom instant yi moom sori na ci àdduna, ndax àdduna ñëpp ñoo ngi koy seetaan. Mu ñëw tey fii nga xamante ne moo di Sams, daal di accompagner ki nga xamante ni moo di Kaaw ci bisam bi. Kàddu yi rafet na bu baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Sooda, ni nga def mbaa xeeboo ko?
Ah déedéet, musuma koo xeeb.
Ah Sooda, sa vert orange bi lan la?
Ah magal rek, sama yaram neexul, waaw.
Waa Sooda, yow mbaax yëngeen ne yéen a ngi wàcce àdduna.
Ah loolu da leen bëgg di bégal jaami Yàlla yi.
Ah kër gi de moom mi ngi wàcce Sénégal moom.
Waaw, loolu daal leen bëgg, moom la ñuy wër, waaw.
Léegi foo leen fas yéenee génn ak ñun instant bi?
Ah ñu ngi am lu nu préparé lu bees tàkk, te nga xam ne buñ dikkee nga xam ne rek na woon fa woon la woon.
Waaw, kon nee na ñu ngi préparé lu bees tàq, te buñ ñëwee day doon la woon fa woon. Tey nag yaa ngi fi nga xam mooy Sams Prestige ci bésu Kaaw bi, lan moom say.
Ñu naan ko kaw, ñu naan ko artiste comédien bu mag bi, ñu naan kat mu naan Kaaw, ku ba ñàkk ki ñaan, ku baax, ku gën, ku bëgg ay nawleem, ku leen mën a jàppale, ku nga xam ne deful daray alafinti ci naar aar bi. Tey su naan ki jàpp aar, Kaaw moo tax. Kaaw foo ko woowee mu fekk si la, soo ko tuddee, boo nee ko dan maa woo tournage su nangam, nu ma ko war a def, danaa la defel nii, defel ne. Mu ñàkki ñaan lool, gëm bëgg ay bokkam. Kon nañu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na yeggalee sago.
Waaw, dégg ngeen li Soda wax, nee na Kaaw foo ko mënti fekk rek, boo ko woowee dina daal di ñëw.
Nga nekk miroir. Man bi ma la gisee nga théâtre ci laa am fit.
Ma ne naa essayé li sama papa. Moo tax luy dugal sa doom na doon lu leer, surtout doom bu déggal baayam. Baaba ne ma damaa bëgg nga ñëw Louga jouer ma fa benn pièce théâtrale. Ma ne ko ñaata fan laa fay am? Mu ne ma une semaine. Ma ne ko fu may dëkk? Mu ne ma foofu dëkk dëkk. Ma ne ko ci hôtel bu baax. Am nga oto? Ma ne ko déedéet. Oto may jël sama buntu kër, oto may delloowaat sama buntu kër. Mu ne ma d'accord. Ñaata laay fay? Ca jamono yooyu, takk leen seen ndigg de ak seen fit, 4 millions. Paa bi tëb tëb na sept étage, daanuwaat ci suuf. Li ma yow man bu ma la fayee 4 millions, man fu ma jëm? Ma ne ko boo ma mënut a fay 4 millions, seeti keneen. Te booba xew na. Mu ni ma dinaa la waat, aw ma portable, ci fixe lay wootee. Mu jox ma heure bi may woo ci sunu fixe. Ma teel a yeewu toog ci fixe. Ah gisuma. Mu ne kar, ma bàyyi mu sone. Mu ne kar, ma bàyyi mu sone. Bu coupé. Baat ci yonent bi. Xaw ma ni sax moom la. Mu ni kar, ma jël. Allo? Ma ne waaye sax waaye maa ngi lay woo de. Billaahi wallaahi taala, 3 millions la ma fay.
Tàccu leen loolu waaye.
Xam nga loolu nit. Billaahi. Te dama doon kii rek. Mais léeg-léeg nit woo la, ay dama la soxla prestation, nga ni way, nga wax sa cachet, mu ni théâtre doomu loolu rek. Ma gën na jéppi nag, dama naan la waa léegi bàyyi. Je vais plus jouer pour toi parce que li may def respecté woo ko à juste titre. Vous êtes des nobles, barke Seydina. Billaahi wallaahi taala. Barke yonent bi. Vous êtes des nobles ci bu ngeen ko gëmee. Bu leen forox, dee leen soccu, jënd leen parfum yi neex di ko parfumé woo, takk leen montre bu cher, sol leen ci basin yi, sol leen ci yére yi. Waaye artiste ni ci minute, alors na nga def bonjour, sa gémmiñ xasaw xun, say poqataan di bas, sa yére di tilim, ñu lay jéppi naan diw ak a xeeñ. Yow kii bu la akolaatee, yow kii ni mu bàyyi bëñam ya, yow kii nga gàcceelu. Soyez propre, soyez beau, soyez belle. Xool leen ci greffage yu rafet yi ngeen koy takk. Yéen a ko mérito, vous êtes des artistes, vous devez être belle. Barke Seydina Muhammad. Bisous, bisous.
Tàccu leen loolu bu baax a baax. Dañoo wax guddi, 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 guddi comédien.
Ba tas.
Guddi ree ba tas, ndax Ñi fi nekk bari nañu.
Wallaay dëgg la.
Pour fas yéene yëngal nit ñi.
Wallaay.
Ku ko fi toog da nga ñëw pour dindi stress.
Dëgg la.
Mais man damay def remerciement bu ndaw avant tout. Waaw, saa neex. Amul lenn lu ma lay wax.
Ndeysaan.
Yow wax nga ko, Yoro wax na ko.
Ndeysaan.
Mais damay wax lu ndaw rek ñu continuer, parce que comédien yaa ngi taxaw.
Dëgg la.
Mais damaa bëgg salle bi. Salle bi.
Waaw.
Salle bi nag ma tàccul ki nga xamante ne bii sama frère la. Ñu bokk ndey ak baay. Mu nekk koo xam ni ñoo bokk lépp, muy Yoro.
Gars yi, tàccu leen Yoro waay, gars yi, maximum de bruit pour Yoro.
Voilà.
Aïcha.
Ñoo bokk lépp. Waaye nag damaa bëgg ma may ma tuuti remerciement ndax Soda Diagne.
Waaw.
Dafa war a dem.
Aha kay.
Dafa Kébé borom Torino.
Borom Torino.
Waaw, mais Papis.
Waaw.
Dafa am koo xam ne du ma sañoon salle bi dañuy jóg ngir moom.
Kooku kan la kaaw?
Billaahi, mu nekk xale bu ndaw.
Ndeysaan.
Yoro nekk jeune. Nekk ci koñ. Juddoo fa, màgge fa, ñu defandoo lu nekk. Bu Kunta defe naa waxoon naa la ko daaw. Ñu dëkkandoo guy sombel.
Ndeysaan.
Muy def te du ci boole wax te nekk xale bu ndaw.
Ah, kooku nag.
Guy sombel gépp naw ko.
Wallaay dëgg la.
Ñu fowandoo, defandoo lépp.
Maa ko mën a seede.
Kooku mooy Moussa Diagne.
Moussa Diagne.
Ba bëgg ñu tàcc ko bu baax a baax a baax.
Moussa jógal taxaw baax mi Moussa.
Moussa jógal taxaw ñu xool la.
Merci beaucoup Moussa.
Moussa mi ngi noonu.
Merci beaucoup Moussa ak délégation.
Xoolal kuy def social la, xale bu ndaw.
Wallaay.
Day def social te ci boole wax.
Wallaay.
Dëkk ci koñam, njëkki ko, xam nga nit a ngi def lu baax. Te du ko njëkkee fi mu ne.
Dëgg la.
Fu dara amee bu la bu yónnee sax doo ko fekkee, day dem yoon.
Ndeysaan.
Xale bu tuuti la, du nangu sax feeñ. Yii man maa ko forcé. Billaahi wallaahi taala.
Wallaay dëgg la.
Kon dama koy wax.
Moussa Diagne.
Ku sombel gépp ngi ci ginnaaw.
Diagne naar borom guy Sunu waa koñ a ngi noonu.
Waaye Soda Diagne.
Ana waa guy sombel?
Waaw.
Ana ngeen?
Waaw.
Abou Ndiaye.
Ndeysaan.
Ndiaye Fane.
Ñëpp a ngi nii.
Seex la baa ngi noonu.
Xeexle ma.
Ah. Ayca kon bu ko defee.
Waaw.
Kaaw.
Soda Diagne nee na day dem.
Soda.
May leen ma, pare bu ma ci li may def, mais Soda Diagne. Soda xam na ni festival dafa am.
Ah bon?
Mu tombeek jour bii.
Ndeysaan.
Yëpp artiste bi la.
Dëgg la.
Ba te Yoro lépp aar bi la. Mais ñoom ñu war cee jouer.
Ndeysaan.
Xool leen cofeel bi am ma. Ma yow xoolal cofeel bi am ci ñu diggante.
Waaw.
Ñun artistes yi.
Ndeysaan.
Dañoo war a jouer ji, mais dañu ne bala ñuy dem dal fii jaar.
Wallaay.
Ba pare door a continuer.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi leen di sant de, ku ma xool xam ne moom moo nekk sama chéri.
Da ngaa
ci ganu Ndar, ganu Thiès.
Waaw.
Solal na ma, dama ko bëgg ba amuma ci moom métti bi. Barki Rasulullah, soo de su ma lay xool sax sama xol bii tey dund na nag ne. Eh yow laay wax, boo ko xoolee léegi ma nokkal. Boo koy xool may nokkal la léegi. C'est ça. Wax dëgg Yàlla kontaan nañu Tafa Kébé.
Ndeysaan.
Borom Torino. Suñu nit la, suñu lépp la.
Ndeysaan, ku baax.
Macha Allah, bëggal ñu boppam.
Aha kay.
Waaw, Mbaye. Ma bëgg nag bala ñuy dem.
Waaw.
Gars yi, Cheikh Omar dafa war a yéeg.
Waaw.
Mbaye.
Mais est-ce que xam nga ni tamit.
Fii gars yi bu leen fii dañ koy toj.
Waaw, tey rajax.
Waaw.
Ndeysaan, d'accord, waaw.
D'accord.
Ndeysaan, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum. Dama ciy sànni sama grain de sel rek tuuti rek. Tapha Torino daf ñu yóbbante ci yow waaw, te defe naa ne yow bu ñu yóbbantee ci yow waruñu koy jox dara. Da nga nekk nit bu baax. Kaaw nga bëgg ñëpp, ñun artistes yëpp say xarit lañ, ñun ñi say jigéen lañu. Kaaw ku la seen say bañ lañ njëkk a seen, nga bëgg li ngay def nag, mën li ngay def, macha Allah, te dangaa xew.
Waaye yéen xanaa kaaw neexu leen, du ngeen tàccu loolu gars yi ah.
Tapha nag moo jiital Soda Diagne mi suñu xarit.
Gàtt lool.
Jël enveloppe bi jox ko, teg ko ci loxoom, ne ko àndalal maag say xarit nga dem yóbbul ma lii ci kaaw.
Yónni na ko gàtt.
Moo waral ñun ñi ñëpp ñu àndandoo ñëw ci bés bi. Kaaw, lépp lu la Tapha Torino jox rek nee na xeeb na ko, parce que mënu laa fay, mënul fay artistes yi. Ndax Tapha nag, kaay ma xamal la, xaritu artistes yi la, dafa bëgg artistes yi, lu nekk lay defar artistes yi. Maanaam ndaw lu guddi la rek, ku yem ci moom rek danga naan man la gën a Waaye dangaa ñàkk ñaan nag kaaw.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Dangaa ñàkk ñaan Tapha, te loo ci sànni aada nga
Man li ma ci wax bëriwul. Man li ma ciy wax bëriwul, ndax dafa Kebe dafa yónni maire yi gàtt. Yow da ngaa ne kii kaaw boo ko gisee ay bëñam ngay njëkk a gis, mais guddaayam ngay njëkk a gis, ndax kaaw bu ko xool xam ne moo gilee benn la. Dafa Kebe nag daa ànd ak ku gàtt, yónni ku gàtt koo xamante ne un lay sol daal di daw, mu àndaat ak keneen koo xamante ne deewaa ngi nii xeetu dugub la def,
Ada waxal.
Délégation bi la ñuy wax, mais ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Ñu ngi kontaan.
Merci.
Waaw, amal jàmm.
Merci beaucoup.
Bég naa, d'accord.
Aïcha, Jaajëf.
Mais tamit kenn du wax te doo tudd say mbokk.
Waaw.
Maa ngi nuyu askanu law Malaw yëpp.
Waaye waa Lawbe gi, tàccu leen seen bopp waay, ana ñu. Waaye waa Lawbe gi.
Maa ngi nuyu ki nga xam ne mooy Samba Lawbe.
Samba Lawbe, champion bu mag.
Ndeysaan, ma nga ne soxna, ma nga ne rakk.
Ndeysaan. Waaye tàccu leen soxna Samba Lawbe waay.
Dafa bàyyi lépp lu muy def ñëw.
Macha Allah.
Waaye nag ñi ngi gërëm ci sponsor yi.
Ah, ñoom dinañ ci ñëw kaaw.
Ñii ñoo jàpp.
Maa ko ñaan.
Voilà.
Maa ko ñaan.
D'accord.
Waaye kaaw.
Nañu dugal.
Tey dañ ne guddi ree ba tas.
Nañu dugal Cheikh Omar.
Cheikh Omar balaa moo yéeg kaaw, dafa am koo xamante ni nii moom tamit dalaa bëgg lu di sa wëllëre, di sa xarit, ku lañ naan chéri Adja, faw mu yéeg. Dama koy forcer yéeg bi. Gars yi, tàccu leen chéri Adja, yéen a ko waxoon léegi, faw mu ñëw yéeg ci kaw chaîne bi. Pathé borom Réfane, Aïcha wiri ñëwal fii, le grand Pathé borom Réfane, bàyyi Duudu, bàyyi Ngor. Ah, ana ñu bëgg Pathé? Gars yi, tàccu leen ko bu baax a baax a baax, le grand Pathé.
Waaw, ñu ngi ñuy ñëpp di nuyu waa Thiès bi ma cosaanoo, doomu Thiès la, juddoo Xombol, Dakar Oya. Saa yu may dugg Thiès, c'est un plaisir parce que fii laa bi may ñibbi nag, fii laay ñibbi si quoi. Voilà, je suis de Thiès à 100%.
Macha Allah.
Voilà, donc vraiment, c'est la première fois que je te vois, yow maa ngi soog gis.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaye la depuis vraiment ma lay seetaan. Yoro aussi maa ngi koy nuyu, c'est la première fois ma koy gis, mais kii moom Voilà, ñu soo gisee tey.
Ndeysaan.
Voilà, te vraiment yàgg nañu waxante téléphone, di jokkoo, di la féliciter ci jour bi parce que 17 ans de carrière, man dama la daan seetaan, di seetaan Yoro, di retaan. Donc xam nga yàgg nañu am envie, mais tey comme ni ñuy wax, fit dafa am. Aujourd'hui yombul li ñëpp ragale mu am ñu njëkk ñeme teg seen tànk. Donc à commencer par Sané, à commencer par Yoro, ba ci yow ak keneen ak keneen, seen ginnaaw la ñuy topp.
Macha Allah.
Parce que kii Sané wax na ko sànq, maanaam am na yaa ko sànq, je crois, mooy wala Yoro, mooy dañoo dañ révolutionné théâtre. Parce que théâtre dafa am fu ñu ko dëkkale woon. Jàpp ne kuy jouer théâtre da ngay bàyyi ba ñëpp wax ba pare nga soog a wax, da ngay bàyyi ba ñëpp am ba pare nga soog a am. Dañ lay may, di la dimbali, di la sarax, di la voilà. Te boo waxee ñu ne la ah, théâtre kat la, comédien la. Je me rappelle keroog benn jour dañoo am département Kër Massar, fële ci mairie Malika. Yàggul, tout dernièrement. Mais li may njëkk nettali benn anecdote la Xombol. Ñu amoon foofu benn rob ci cimetière Xombol, ma génn, mu am sama benn fan si lañ koy wax, mu ne mu ñëw kontaan si man, nuyu ma AVC affaire yooyu quoi. Mu ñëw ne papa ji bi ma présenté, bi ma agent Martin Bass day joué ci série yi quoi. Rek paa bi ah, le comédien. En fait, bi mu nee le comédien, moi j'ai été choqué parce que c'était péjoratif. Ni mu nee comédien bi dafa xeeblu. Ça m'a choqué. Mais après bi ma toogee, ma ni waruma woon choqué parce que je suis comédien. Nit boo bañee li nga doon, dafa fekk gën ci ñaaw.
Nga gën cee ñaaw, macha Allah.
Donc depuis ce jour, je me suis dit, il est hors de question que ëllëg nit naan ma comédien nga, ma naan ko non, man acteur la, non, man du ma def théâtre, man cinéma laay def. C'est du n'importe quoi. Donc da ngay làqatu ci ginnaaw acteur parce que comédien dafa am na ko Sénégalais yi gisee.
Vraiment. Dëgg la, dëgg la.
Ma demaat ci benn séminaire, may représenté Arcos bu Guédiawaye laa doon représenté. Bi ma jógee jël parole, ma toog, waa ji ne ma ku nekk présenté waa ku nekk, parce que da ngay jël parole, ku nekk présenté wu. Alors je prends le micro, may présenté wu, ma ne maa ngi tudd Ousseynou Ba, je suis comédien. Je suis benn participant comme ça, benn pas encore toog sama kanam, ah, comédien, tu vois, comédien.
Wàññi.
Voilà, am kii wax na man laa lii, man lii, ku nekk wax.
Li nga doon sa profession. Alors man, lorsque je me suis présenté au nom de Arcost, ma ne man Ousseynou Ba laa tudd, comédien la, automatiquement, par réflexe, paa bi ne comédien. Ma ne ko oui, comédien. Ma ne ko ñun comédien. Je l'ai répété trois fois. Paa bi noppi. Maanaam li Sanex doon wax sànq mooy believe in yourself, man nga gëm sa bopp. Li nga nekk da nga ko gëm, tu es comédien, da ngay théâtre.
Gars yi, tàccu leen grand bi waaye tàccu leen ko bu baax a baax.
Donc vraiment te bu ñu amee fit Def lii, on t'en remercie, on t'encourage.
Macha Allah.